Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tuuxiduna, di émission boo xam ni daanaka wër na àdduna bi ndar képp. Tey nag émission bi li nga xam ni moom la fi indi tey dafa jëm ci waxambaane yi nga xamee ni fi lañu bàyyeekoo ci réew mi ngir bëgg dem bitim réew, di ko jaare ci yoon bi nga xam ni moom mooy yoonu suuf. Mu am jigéen joo xam ne daf ci ñàkk ñaar doom yu góor yoo xamee ni mënatu leen jot fenn ci àdduna. Lan moo tax nag xibaar bii ma bëgg a wax mu doon xibaar gu war a am solo ci ñi nga xam ni ñoom ñooy waajuru xale yi, waaye tamit ñoom ñi tamit waxambaane tamit yu góor ya. Li tax may wax lu ne mel parce que am na loo xam ni bokkul ci am jom, am na loo xam ne tamit doomu aadama bu demee ba di ko def, li muy gën a nuru ñaare moom mooy joxe sa bakkan, daanaka moom mooy xaru. Ndax yàgg naa di wax ni wërsëg Yàlla lay soob mu jox ko jaam bi nga xamee ni moom rek moom Yàlla moom la soob, jaam bu bare bari ay koom lool. Ndax ñaari doomam yu góor 3 at a ngi nii yoo xam ni soxna si tegu leen bët, waaye tamit for na moom ci uwe u bëy di moom soxna sax di seen yaay ni ñoom ñaar ñoom dañoo jël yoonu suuf ga ngir jaar yoonu Libi ngir dem bitim réew. Waaye nag lu mën a am ba mën a am, nee na ñoom famille ba yépp ña ngay gëstu 3 at a ngi nii yoo xamee ne amul benn firndeel gu leen firndeel ne seen doom ji daanaka ma nga ca yoonu Libi. Waxuma sax ndax dund na am dee na, waaye jotagu na am benn information bu leen wan ne seen doom daal jaar na ci yoonu Libi ga. Gëstu nañ gëstu bu ne, mais gisuñ ñaari waxambaane googu, ndax kii am na 19 ans waaye kii am na 24 ans. Waaye nag li gën a yéeme ci li booy juróom ñett dafa wax ne ki nga xam ni moom moo am 24 ans ya moom moo njëkk a dem ki am 19 ans ya. Waaye ñoom ñaar musul njott ci ñoom ne dañuy xëy bis génn jël yoonu suuf googee. Lan moo indi nag baat ni dañoo jël yoonu suuf ga dem? Parce que xëy na day phénomène boo xamee ni waxambaane yi bari jël nañ ko. Mais aussi am na aussi beneen xibaar bu tombiwaat suñu jëmm yi. Loolee moo di ni am na ñu wax ni dañoo jël gaal ya daal di faatu ca diggu ndox ma, ñu sànni leen, waaye loolu lépp dara wóoru ca. Waaye li nga xamee ni moom moo ci am ko moom xibaar bi tax ñu war fi daje tey bi war ci wax mooy jigéen ñi nii boo xamee ni Yàlla suñu borom dénkoon na ko ñaari doomu waxambaane yoo xamee ne ak amoon ci ñoom yaakaar. Doom yooyu nag ñoom ñaar ñoo bokkandoo jamono bi nga xamee ni ca lañ fi jóge dem ba léegi 3 at, soxna soosu mënul teg doom muy góor yooya benn yoon ci bët. Xamul ndax dañoo faatu, xamul ndax faatuwuñu, xamul ndax dañ leen a kidnappé, xamul ndax dañ jaar yoonu Libi ga. Lu mën a am daal, jigéen ngi nii boo xamee ne perte na ñaari njabootam yu góor. Waaye tamit li nga xam ni moom lañ ci mën a jàngee tey dëgg-dëgg ak li waral histoire bi ñu tànn ko tey ngir indi ko, ndax am na yenn histoire yu fi ne, ndax day tomb gu am solo. Lan moo tax tomb gi waree am solo? Mooy dañoo seetlu léegi ne xale yu góor yu bari ba si xale jigéen yu bari wegatuñu léegi seen waajur yi na meññ. Ndax ñàkk wekk sa waajur mënta weesu ngay ne ci mbir te sa waajur xamul ci loo ne, mbaa itam ngay am loo nas te sa waajur xamul la ngay nas. Ñaari doomu aadama saa bu àggee foofu rek, loola mën na ko indil ay gàllankoor, ndax ak waajur dafa foor. Ndax boo demee ba am 24 at mbaa laata 59, lépp looy jëf war nga cee laayante biir ak sa waajur bu jigéen mbaa itam sa waajur bu góor. Dëgg la, waxambaane bu ne bëgg ngaa tekki, waaye tamit tekki na lu bàyyi xam ni ma nga tàmbalee ci tànku waajur bu jigéen mbaa itam ci ndigalu waajur bu góor. Ndax ndéem boo tekkee ba amee koom, mbégte ga ca ëpp ci ñoom lay delluwaat.
Lépp luy dugg war nga ko baaxee say ñaari waajur. Waaye xam ngeen ni lii nga dal soxna si nii daanaka dara gën koo metti. Jur say doom ñu lëng, nga xont leen ba ne toll na nu toll, nga yaakaar ci ñoom ëllëg ñu war laa mën a dimbali. Yàlla dogal ba léegi mënu leen teg bët diiru 3 at. Soxna si nekk ndeysaan ma ngay góorgóorlu te itam am jom lool, dellu lépp loxo suñu borom. Taxul ba léegi rek lam jàppoon mu daan ci yëngu ba léegi ma nga ci yëngu ak góorgóorlu. Waaye dégg ji la émission muy ëttu Tooxiduna na mu toll ci dayo, mu ne xaaral ba dem yaatal ko foofa. Waaye ñaari doom ya, kii mu ngi tudd Ali la tudd, waaye tamit kenn ki mu ngi tudd Assane. Muy Ali ak Assane, ñoom ñaar ñëpp, kii borom këram tuddee ko wëleem, kii moom mu tuddee ko tamit ki nga xam ne moom mooy nijaayam. Waaye ñaar ñoo ñëpp dem nañu seen yoon 3 at a ngi nii. Mais aussi tamit am na beneen gëstu buñ ci gëstuwaat ci seen benn xarit boo xam ne xamoon nañ ko, daan nañ fréquenté ak ñoom ñaar ñëpp. Ndax am na ko ci dëggantal téléphone, mu ne ma daaw da ma ne ko waaw, mu ne ma est-ce que dañoo faatu, est-ce que nekkuñu rek bitim réew di fa daan seen doole. Loolu tamit mu ubbi beneen parenthèse beneen yoon, ndax yoon naa fi benn cas boo xamee ni waaye dafa demoon Europe di liggéey, toog fa at yu bare, déclaré wul mu nga Europe ba waa kër dëjël ko bu yàgg. Mais histoire bu yéeme danaa fi ñëwaat indi ko, indi bu doy waar. Mais bii moom nanoo xam ni daal ñaari xale yu góor yi daal dem nañu du 3 at bàyyi fi seen yaay, seen baay tamit dundul, ñu nekk rek ndeysaan, seen yaay tamit toog mun leen gis nekk ci liggéeyam, ñu gëmloo ko daal xale yi daal dañoo mujj ñàkk seen bakken. Waaye am na bu ñu wax ba léegi ne xale yi ña nga bitim réew di liggéey. Kon nag fa ma cay daanalee moo di ne yéen ñi nga xam ne yéen nekk foofu ca bitim réew, dee leen bàyyi xel seen waajur yi ngeen bàyyi ginnaaw yii. Képp koo xam ne dem nga bitim réew te say mbokk xamuñu ko, na nga gaaw déclaré ne yaa nga bitim réew. Képp koo xam tamit gis nga fa nit boo xam ne jàpp nga ne kii déclaré wul ay mbokkam ne mu ngi fi, na nga def sa kemt lay kattan ba mu déclaré ne moom ma nga foofa. Ndax bari na xale yu jóge fii yoo xam ne seen waajur ba léegi ña ngay sëngeem, xamuñu fu xale yi nekk, xamuñu tamit ci lan la ñuy dund. Mu doon xibaar bu tiis boo xam ne dal na jigéen muy sunu yaay bu yéeme te baax, mais ba léegi ma nga toog rek di muñ te Yàlla rek a tax. Ni ma ko yàgg waxee rek ni émission bi njariñ képp lay jur ci yéen, mbaa tamit sax ci ñun. Mais tamit bu leen fàtte mukk abonné ci bile seen, ndax baax na ci yéen te itam baax ci ñun. Mais aussi numéro bi nekk ci bas de l'écran bi moom mooy suñu numéro. Saa bu leen ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.